Nga xam ne soo ko waxee kilifa gi dalay mere, wala ki topp ci kilifa bi mere la, nga xam ne soo ko waxee dañ lay saaga, nga wax ko te Yàlla tax. Koo xam da ngay taxaw nga sacrifié wu, nga da nga fas yéene sacrifié wu pour sa Sénégal, pour sa dëkk. Loolu mooy activiste, loolu mooy un lanceur d'alerte. C'est pas facile, yombul de. Man dama gis nga man activisme ma nekk dama cee kontaan ci sama bopp man, parce que may wër bu woon ni fi ma taxaw nii nit ñi fay ñaar nit ñoo fekk si woon ci xeex góor jigéen, mais anañu tey sama yàlla yi la ñuy jaar, dama leen ay kagul la ñuy
Mais Karim, yow li ngay dénoncer en tant que activiste, muy ñuy doxal li nga xamante ni moom moo di jub jubal jubanti bi président woote.
Waaw.
Yow nga taxaw ci taxawaay boobu.
Waaw.
Nga ni faro fenn, lépp lu nga gis du yoon, da nga koy Da nga koy dénoncer.
Dama koy wax. Waaw.
Mais ñenn ci live yooyu nga wax, ñoom it taxawaay boobu la ñu am. Moo tax ñoom ba ñu jàppee ni 108 millions yi scandale Ñoom ñu décrier ko.
Waaw, léegi nangul naa liveur. Yoo xam ne lañ jubóol maa yow, waxuma waxuñ ko de, waxuma xeexaluñ Sénégal de, dama ni du ñu ay activiste, ay liveur lañ. Loolu laa la wax. Man bañu ma ni xeexal nañ Sénégal de. Sénégal, xam nga Sénégal ñëpp a xeex. Moo tax début bi wax naa la man j'ai pas aimé nit naan ay fii kenn gënu fi nekk patriote kenn wala kii nangam nangam. J'ai pas aimé ce mot de Ousmane Sonko la, neexuma. Non, du cëram, warul wax loolu. Warul Parce que des gens, ay nit ñoo dee, ñooñu dee.
Nu mu waroon wax? Kon ci Sortie bi da nga jàpp ne am na ay fa am na maanaam da nga ci relever ay failles.
Sortie bu naa sortie bi. Leen li ma nekk ci sortie bi mooy il a compris maintenant. Il a compris. Xam nga li indi problème bi.
Il a compris quoi?
Xam nga ma expliqué benn affaire. Xam nga la moo indi problème bi mooy li may wax sax, surtout les waa Pastef yi kaas nii nekk ci internet bi naan dañoo nominé awa lii, xaw ma ku ne di wax. Je vais dire une chose.
Anwar Tall.
Munoo yow munoo joxe bopp ci làmmiñ, certes. Ah, bi ma ne leen lii du anti système, bi ma ko waxee dañ ma doon saaga na ma anti système la, mais du anti système, du anti système. Raison pour laquelle tey loolu mooy fruit wu li xew nii yëpp.
Kon da nga jàpp ni quelque part ñoom dañ la fekk si yow ci sa logique.
Non, est-ce que fekk si nañ ma? Non, mënuñ ma fekk si, duñ ma fekk si.
Non, parce que boo nee yow lii doon nga ko, doon nga ko, doon nga ko.
Non, dama ko doon, li ma doon wax mooy dama ko doon lanceur d'alerte la. Man doon naa alerter bi ma gisee ni lii du anti système, ma teel a arrêté. Li ma gis nii du anti système, fi mu jëm baaxul. Ma ne lii nii fi mu jëm après baaxul, mais c'est tout à fait normal, suite logique la. Bu fekkee dañuy nominer koo xamante ne dafa bokkoon ci régime bële, c'est tout à fait normal, parce que si système bi lañ nekk, ci dynamique gu système bi lañ nekk, ci appareil système bi lañ nekk, ils ont besoin des gens du système, te ñooñu ñoo leen ko gën a maîtriser. Mais ñoom bu ñu doon wax, bu fekkoon nañ ko teg ci jub jubal jubanti rek, bu ñu defee appel d'offre wala ñu def appel à candidature par exemple, laa bëggoon wax, autant pour moi, appel à candidature, ñu def appel à candidature. Ah, bu ñu defee appel à candidature, bu ñu xoolee ku gën a compétent fu mu mën a bokk, dañ ko war a jël. Xanaa du jub jubal jubanti rek? Xanaa du même fekkee yow Pastef nga bokk, nga nekk koo xamante ni yow Pastef nga xeex nga, mais bu fekkee ni Penda moom bokkul Pastef, mais gis nañ ni moom sàccul alalu réew mi, ñu xool CV mu normal, ñu gis si moo la ëpp niveau, moo la gën a mën a job bi, duñ jël Penda? Xanaa du jub jubal jubanti?
Ah waaw, jël ba mu neex.
Mais loolooy problème bi au fait. Léegi nag lan moo tax ñu naan don de soi pour la patrie ba noppi après nga ne yow léegi yow da nga war a fayeeku bàyyi foos yow? Kon ana don de soi pour la patrie bi?
Waaw, loolu de question.
Léegi Ousmane Sonko nag foofu la leen delloo si waat. Moo tax man j'ai beaucoup aimé la sortie de Sonko, mais nag moom dafa mënul ñàkk xam.
Mais Karim.
Xam nga moom.
Ndax polémique bi sax waroon na am.
Waaw.
Ba le premier ministre ak jafe-jafe yi mu am nii yëpp ci sa réew mi. Sénégal ku ne xam dafa naqadee gérer.
Moom laa lay wax ni.
Mu am ay priorité, mais quand même mu trouver du temps def sortie pour s'expliquer quoi.
Waaw.
Am na sax ñu jàpp ni le PM waru woon def sortie pour s'expliquer, parce que lii ay détails la te moom dafa dëgmal ay priorité.
Mais dina def sortie, dina def sortie. Xoolal, waxoon naa la fii ne la Diomaye dina jël wàllam ci gars yi dañuy attaquer, parce que gars yi dañoo war a xamal xamuñu. Ces liveurs là ak ñi taxaw nii militant passif yi di coow nii ay nooy nañ kii di kaas bëgg yóbbu Sonko ci monde fayantoo boobu noonu. Non, ñun justice lañ wax, waxuñu fayantoo. Dañ ne nañu dindi amnistie bi, abrogé ko, ku nekk la nga def nga tooñ, kéemtulaay la nga tooñ, ñu àtte la ko, teg ko ci yoon. Loolu la ñu, mais waxuñu ñuy fayantoo. Te chance bi Diomaye Faye am mooy loolu, il a compris que ni Sénégal uuf ko moo koy defar. Li Nelson Mandela daj, Sonko dajul kaaru kaaraatu kaar bi, cat bi daju ko, te dafa jéggale, moo tax Afrique du Sud am stabilité.
Mais Sonko sax nee na moom jégale na.
Waaw, ok, comme jéggale na nag. Kon kii taxaw ci télé bi daan ne parce que aw xaw ma lan li imagine mu gisee li mu wax, dafa ni Sonko war woon dem Sweet Beauté, dafa loolu la wax, dafa ni loolu c'est pas responsable. Mais loolu du moom kese moo ko wax, ñi ko wax bari nañ. C'est quoi le problème? Léegi ak lu mën a am, ñoom dañoo war a comprendre ni mënuñu jël Sénégal ne dañ koy yemale ci gouvernance boo xam ne président lu muy décider moom dafa war a tàggulee. Président bi bokkatul ci parti Pastef, président bi nekkul président boo xam ne au fait moom dañ ko fal pour muy décider di dépendre ci ay ay
Moo tax finalement am ñuy laajte est-ce que du finalement réseaux sociaux yi ñoom ñooy dicté tey jii la Seen loi.
Mais loolu jeex na. Mais loolu Sonko dindi na ko démb, xam bërki démb Sonko dindi na ko, loolu jeex na.
Ah, loolu est-ce que jeex na, Karim?
Non, léegi ñoom nañ
Parce que coow njëkkoon na am ci Samba Ndiaye.
Ok.
Sonko bu mu waxee, dafa mel ni xaw na dëgtal gaa ñi. Samba Ndiaye finalement mu jël fonction.
Sonko.
Tey maa ngi gis sax tey benn journal bu ci indi leeral ni Samba Ndiaye nekk te moom mosut a jël fonction. Mu mel ni comme finalement pression ba mujj na fay. Tey ñu gisaat Anwar Tall ñu fal ko Yëfi jur coow ba ñu gis ki nga xamante ni moom moo di Racky bi nga xamante ni moo jiite woon start-up, moom it mu démissionné. Parce que nee na moom it c'est pour mettre à l'aise le gouvernement.
Li may wax rek mooy Li may wax rek mooy d'abord, je pense que Sonko sortie bi leeral na loolu quoi, et que nañu wax militant Pastef que Sénégal mënul doxee nii, réew du doxee nii, et que mënuñu joxe bopp rocc làmmiñ ba ñu nangoo ca début ba naan état daa am ay réalité, nangu réalité état bi boobu lañu war a nangu li ci topp yëpp muy suite logique bi. Début bu ñu njëkkoon poñe Sonko ak Diomaye, indi leen problème, ne leen non, ni ngeen ko doxalee du nii, waxuñu woon lii ca ba may kaas noonu ca début ba, bu ñu fa taxawoon foofu noonu, kon du ñu agsi fii nii. Léegi nag c'est trop tard. Gars yi ñi ngi ci mécanisme système bi. Ci lañ xaaral penn ma yeggale, xaaral.
nekk di comprendre ba dafa mel ne
Ñi ngi ci mécanisme système bi. Comprendre nga? Mécanisme système boobu ñu nekk noonu, ils sont obligés ñu jël Sénégalais yi, jël ñëpp, jël ñëpp, ibbi seen dënn, yaatal ñëpp, ñu liggéey. Parce que anti système bi, affaire bi du anti système. Léegi nag Diomaye am na intention, am na yéene yu rafet. Léegi yéene yooyu nag, il faut ñoom ñu jàppale ko. Alhamdulilah, parce que Samba Ndiaye, kaw Samba Ndiaye, Sonko dafa tweeté woon li mu tweeté woon, xam nga ko. Dafa gënoon xam coow li du faux, vrai ou faux? Waaw, loolu la. Maintenant man li may wax, c'est très simple. Ah, dafa am priorité ci réew mi. Ñi ngi attardé wu. Coow li xew nii yëpp mooy la moo tax faluñ ma, aw ma sama wàll ci xaalis bi, lu tax ñuy fal kii, man dama xeex, kii moo dee, sama doom moo def lii, moo def laa, loolu rek la ñuy coow. Est-ce que dégg ci kenn ko wax Sénégal? Est-ce que xam nga ne instant yi kilo ceeb mi ngi ci 600 francs, te bi mu nekk 500 dañu doon jooy ci nguuru Macky Sall? Est-ce que xam nga ne diwlin yokku nañ ko? Denrée alimentaire dafa gën a yokku. Li Sénégal ay soxla, li nga xam ne moom mooy li Sénégal ay soxla.
Loolu moo tax l'honorable député Abdoul Mbow tey mu adressé des questions.
Léegi nag, léegi man loolu laa bëgg. Léegi nag kañ lañuy nekk ci débat boobu noonu, ñoom ñëpp di wax, kañ la ñuy taxaw, taxawu Ousmane Sonko, taxawu Diomaye pour ñu fexe nu ñu réduire?
Mais Ousmane Sonko loolu yàgg na ne ko wax que ni gars yi tout le temps dañuy nekk ci ay détails te bañ a concentré aussi ci li nga xamante ni moom moo di priorité yi.
Waaw, léegi nag problème mu fal nañ diw, nommé nañ diw.
Nee na gars yi sax nañ ko jox, nañ leen may oxygène. Xam naa kon militants yi moom fàtt nañ leen.
Waaw, léegi kon léegi nag li xam nga laa est-ce que dama ne man li may wax mooy début bi militants yi leen di metti, bu fekkee am na ñu ci metti loo xam am na lu leen metti, mooy ñoo xam loolu début bi la leen rëcc. Léegi nañ accepté li fi nekk nii, ñu jëm a doxal ak li fi nekk, ñu jëm a gouverner Sénégal ak li fi nekk, ñu ànd ci li fi nekk, parce que ñoom ñoo nangu début bi. Wolof day wax moom lu feeñ ci sëy rek ñu woon na ca ngoro la. Ca ngoro la lañ accepté lii, début pouvoir bi lañ accepté lii yëpp, te nañ xaar yeneen nomination yoo xam ni, mais loolu mënul yàq Sénégal.
Mais kat jàppoon ni
Fenn, xaaral ma yeggale. Nomination loolu mënul yàq Sénégal, nomination yooyu mënul yàq Sénégal, defar Sénégal rek lay def. Ci peut-être du nekk defar bu extraordinaire. Kon ñun rupture bi ñu doon xaar ñun, kon ñun révolution bi ñu doon xaar moo gënoon graaw, ñun li ñu doon xaar moo gënoon graaw. Mais ci début bi man laa teel a comprendre ni lii ma gis nii ca prestation de serment laa gis, laa comprendre ni non, lii ma gis nii, lii système bi jugee gu fi. Te Ousmane Sonko dégg nga ko ci discours am mu ne dañu war a xeex ak système bi, dégg nga ko mu wax loolu. Kon te moom premier ministre yor pouvoir bi yëpp taxaw dañu war a xeex ak système bi. Loolu ñoom bu ñu intelligent bi lan lañ ci war a jàng ñoom? Mooy Ousmane Sonko pour mooy gouverner wul dëkk bi, Diomaye gouverner wul dëkk bi. Ñoom dañu koy gouverner à moitié rek. Dafa am ñoo xam ñoo fi nekk ancré ci système bi, téye ko téye boo xam ne ñoom bu ñu intelligent wulee, ñoom les militants là, dëkk bi yëpp day këpp sax. Te Ousmane Sonko mi ngi commencé comprendre loolu, mi ngi commencé comprendre loolu. Xaw nañu fi indi problème diggante Diomaye ak Sonko ci yooyu noonu, te bu ñu intelligent wulee tuuti, il risque de tout perdre.
Parce que li nit ñi comprendre sax mooy souvent le président moom rek la ñuy attaqué, te dégg nga Ousmane Sonko li mu wax que ni président jëlul benn décision sans moom.
Mais musul am foo mos a gisee président am premier ministre di décider moom kese te du am signature, muy am signature premier ministre bi ci décret bi.
Signé tout le temps, mais pourtant tout le temps c'est le président qu'on attaque.
Waaw, léegi loolu nag moom laa xam ne loolu sotti moo tax sotti Ousmane Sonko.
En commençant ci yenn ci cadre, mais également bu ñu taxawee ci yenn ci cadre Pastef yi nga xamante ni li ko dalee ci nomination Samba Ndiaye ba tey, je peux citer les Waly Diouf Bodiang, je peux citer l'honorable député Guy Marius Sagna, Fadilou Keita, ñi nga xam en tout cas ñoom lañ gën a gis ñu actif ci. Chaque fois polémique su amee, ñoom dañ leen gis soit ñu génn leeral wala boog ñu def poste pour ñoom it nekk en phase lu ci ëpp ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di les militants.
Waaw, man
Est-ce que déjà kon loolu du poser problème?
Gis nga, xam nga Diomaye ay DG nii bu taxaw di bind si ay Facebook di critiquer Diomaye, Diomaye da ko war a dàq. Man seulement Diomaye dama koy dàq. Wala Diouf Bodian su defaatee beneen publication di critiquer loo xam décision présidentielle bi nga xam ni exécutif moo ko.